Jinjeer saf na. Man koroog naan naa jinjeer sama saani, maa ngi leen dégg naa ay loo naan ay loo, ma ne leen jinjeer la neen de. Ay Yàlla mi nu sàkk, ñun danoo sonna aba, ñun sonn nan.
Alors Pape Gora, ñu ngi lay nuyu, di la remercier ci invitation bi nga ñu acceptel. Ñu bàyyi la nga nuyu suñ mbokk internet IGFM yi.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di kontaan bu baax ci invitation bi, di baalu ak ñëpp ci weeru koor gi, di nuyu sama papa bu baax, di nuyu sama yaay, di nuyu sama staff bi ma àndal, Momo Sarr, Khalil, Omar, di nuyu sama fans yi nga xamante ni tamit dañ may setaan, di ma supporter bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu aussi sama grand Griff Diouf, macha Allah, koo xamante ni daf ma bëgg lool, macha Allah.
Dëgg la. Alors kan mooy Pape Gora? Dañ lay gis ci TikTok bi, Instagram, maanaam ci réseaux sociaux yi, mais mën nga ñëw wax un peu kan mooy Pape Gora?
Bon, Pape Gora, c'est un jeune passionné par le cinéma. Mu jaarale ko ci TikTok bi pour wane talent am, nekk koo xamante ni day yëngu aussi ci wàllum business, jaay jënd, nekk ku ambitieux daal. Waaw.
Alors dugg ci TikTok bi, naka la la ñëwee? Ça a été calculé à l'avance wala da nga ko bëgg a def un moyen pour te faire connaître, wala ça c'est venu tout simplement naturellement?
Bon, je peux dire bi may dugg ci TikTok bi, pour en quelque sorte wane sama talent la, parce que comme ni ma la ko waxee léegi, man dama nekk koo xamante ni dama bëgg cinéma, dafa nekk, dafa bokk ci man. Léegi nag, par la suite ci laa découvrir TikTok. Ma ne pourquoi pas mu dugg ci, wane sama talent, wane sama bopp. Je peux dire aussi c'était un moyen boo xamante ni pour me faire connaître. Waaw.
Alors résultat bi, am nga ci satisfaction wala?
Waaw, maa ngi ci gis sama bopp bu baax, am naa ci satisfaction kay.
Ah.
Waaw.
Pape Gora moom, ku suivre, ku am kuy faral di suivre TikTok, dina la fu mu la gis dina la xàmmee, mu nekk benn célébrité boo xamante ne mu ngi commencé émerger. Donc naka ngay dundee loolu?
Simplement laa koy dundee, parce que da ngay am benn responsabilité boo xamante ni day nekk ci yow. Munoo nekk nit koo xamante ni personnalité publique nga ba pare nga yor benn comportement bi, juste que sa vie dina changer, nit yi dinañ la xàmme. Donc day am benn responsabilité boo xam ne day nekk ci yow, ba pare nga gën a wàccee sa bopp, parce que da ngay am ñu la bëgg. Donc suñ la gisee nga am noo mel rek, dinañ xaw a am ay pensées yu négatif ci yow. Moo tax ben changé wul dara.
Ñu gis ne influenceur wala célébrité yu bari dañ lay admirer, di reprendre say vidéos et tout ça. Yan relation nga am ak yenn influenceurs yi nekk Sénégal ou à l'extérieur?
Bon, ñi aw ma ak ñoom sax relation, je peux dire, xanaa à part peut-être Griff, Griff Diouf ak récemment Joe Ketchup, ak peut-être Doudou aussi. Suñ tasee dañuy tasee, mu nekk ñoo xamante ni dañoo baax rek. Peut-être li may def tamit neex leen, ñu gis ci seen bopp. Loolu la, mais à part ça moom jàmm daal sekk nañ ko. Waaw.
Alors réseaux sociaux yi nekk moyen pour se faire connaître, mais dafa am ni mu amee côté bu positif, noonu la aussi amee côté bu négatif. Yow ngay gën a évoluer, ñu gën la xamee fi nga xamante ne mooy TikTok. Te d'habitude buñ ne TikTok rek, dañ naan ah, foofu moom gars yi dañ fay nekk pour s'exhiber wala di wone ay affaires yooyu. Yow, ban regard nga am déjà ci réseaux sociaux yi?
Man sama regard personnel, regard bu positif laa fa am. Parce que comme ni ma la ko waxee, ku nekk ak peut-être li la dugal TikTok. Am na ñoo xamante ni juste pour foo moo leen fa dugal, am ñoo xamante ni buzz lañ bëgg, am ñoo xamante ni xale yi jigéen ñoo leen fa dugal. Man dama fa dugg pour déjà wane sama bopp, wane sama talent. Deuxième chose bi mooy changer fonctionnement wu TikTok bi. Mooy tey wax nga ko, nga ne nit yu bari dañu am pensée bu négatif ci TikTok, jigéen dañ fay nekk di dénuder yu affaire yooyu noonu. À la base ñu bari dañu après respecté tuñu genre tiktokers yi sax. Loolu nekk loo xamante ni bokk na ci li ma dugal TikTok pour changer lu bari foofu, ba nit yu bari léegi intéressé wu bu baax ci TikTok, xam ni que am na sens quoi, ñu jox ko àqam, jox ko gëddëm. Waaw.
Léegi boo amoon conseil booy jox, parce que ni la mag ñi di suivre, noonu la xale yi di suivre, conseil boo leen di jox pour mieux utiliser ce réseau social là?
Ñu ànd ak dal te xam ni que un réseau social dafa nekk loo xamante ni tey day dem rek, surtout TikTok, vidéo yi day dem rek, doo xam fu mu yem. Donc lépp loo ciy def, nga def loo xamante ni genre lu baax la, ba pare dina servir ñi lay seetaan.
Dina servir ñu lay seetaan, parce que doo xam, man léeg-léeg ma dox sax, mère gis ma te ma ñaanal ma. Xaw ma woon daf may seetaan. Donc loo ciy def na doon loo xamante ni lu baax la, loo xamante ni dina njëriñ ñëpp.
Pape Gora, manière yi ngay def sa kanam geek ni nga koy jaxaseeg noonu, c'est naturel wala danga koy répéter?
C'est naturel.
Yow yaa rocci sa tuñ nii?
Non, rocci ma sama tuñ, nii la mel.
Nii la mos a mel.
Nii la mës a mel. Ñi ko
Léegi yow, manière yeeg yooyu noonu, c'est naturel ci yow?
C'est naturel. Man lépp, sama lépp c'est naturel. Man bëgguma lu artificiel en fait. Bëgguma lu artificiel. Su ma man vidéo, su ma ko waree def rek, su ma ko xoolee automatiquement, su ma dégloo li nit ki di wax rek, damay xam nu ma ko war a defee. Sama tuñ yi aussi, ñu bëri dañuy foog ne dama ko rocci, alors que nii laa mës a mel. Ñi ma xam, ñi ma àndal ñi, soo leen ko waxoon, suñ la wanee sama photo rakk, da ngay xam sama tuñ nii la mel. Donc voilà.
D'accord. Donc vidéo yi, boo ko da nga koy gis nga préparer ko, wala da ngay ñëw rek nga tourner comme ça, da nga am des matériels, tu le fais ci studio, à la maison, wala comment ça se passe?
Non, je le fais à la maison, juste que su ma nekkee TikTok, des fois su ma gisee benn vidéo boo xam ne am na humour, neex na, dama koy jël. Su ma ko jëlee, après ma won ko sama staff bi, ñu xoolal ma ndax lii ñu xam ñoom dugg na leen wala dugg leen. Conseiller ma ci, après ma def. Su ma defee nag, après voilà, dama koy def naturellement, nekkul loo xam ne dama koy préparer préparer, non.
Maam Raan nag soloon nga ko de.
Waaw, Maam Raan dafa nekk koo xamante ne dafa sax xorom moom.
Ah.
Waaw, dafa sax xorom, moo tax vidéo am day neex a def daal.
Et c'est réussi aussi.
Waaw, dafay neex a def.
Ndax ci vidéo yi nga jot a def yëpp, pour finir, ban moo la ci gën a neex, boo xamante ne def nga ko ba pare nga santi ci, gis ci sa bopp daal?
Vidéo bi ma gën a neex, moo bu ëpp vue wala boo xam man personnellement?
Bu la neex personnellement.
Mooy vidéo bi ma def bu ma ñukk bi muy waxaale télé bi. Benn vidéo la, xaw ma ndax xam nga ko peut-être, mais dafa nekkoon défi la ci man, parce que dafa nekkoon vidéo bu gudd, ba pare dafa nekk vidéo bu naqaree def.
Dëgg la.
Ma ne naa ko def pour gën a yëgal sama niveau quoi. Waaw, vidéo bu moom gën a neex.
Alors les projets à venir, lan lay doon?
Projet à venir mooy nekk ci milieu cinéma bi, nekk ci koo xamante ni macha Allah ñëpp dañ koy ràññee. Je peux dire nekk ci une référence, une icône, changer tamit foofu lu bari, parce que man ci lépp lu may dugg damay bëgg andi lu bees, lu xam ne c'est original. Waaw, loolu mooy projet yi, nekk ci koo xamante ni macha Allah Sénégal yëpp dinañ ko bëgg daal, dinañ ko xam.
Ci maison de production yi fi nekk, kan nga bëgg ak liggéeyal par exemple?
Kuy liggéey lu rafet, di def lu rafet rek, bëgg naa liggéey ak yow. Waaw, ku am ay projet yu wóor yoo xamante ni dina ma jëmale kanam, ba pare yow aussi su ma ci duggee dina la jëmale kanam, bëgg naa liggéey ak yow, tëjuluma kenn samay bunt.
D'accord.
Waaw.
Alors ñu bàyyi la nga tàggatoo ak suñu mbokk internet IGFM yi.
Waaw, di leen remercier bu baax waa IGFM, di leen wax ni kontaan naa ci invitation bi, baaluwaat leen ak bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di nuyuwaat sama yaay, di nuyuwaat sama pap, parce que ñu ngi may encourager, di ma xeebuñu li may def, di ma ñaanal bu baax a baax baax, ak waa diaspora bi, sama papa yi fa nekk, waa Italie, France, Brésil, affaire yooyu noonu. Kontaan naa bu baax a baax, macha Allah.
Merci beaucoup.
Merci.